Gelongal TV, site bi bees bi gaa yi di yefal ngir mu nekk télé. Non, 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 bul ko xeeb, kaay fii ñu yefal.
Ngir yéen ñi bëgg ay publicité, moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk, service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 687 85 71. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag.
Dund gu neex day ànd ak xol bu féex, yaram wi di féex, xol bi di féex, ngir nga mën a dund taw féex. Loolu lépp nag soo ko bëggee, da ngay seeti Sëriñ Seex borom taw féex. Kon nag yow mi bëgg a seet sa yaram ak yi nga ciy weyaale ciy jàngoro ak i jafe-jafe, mbaa nga bëgg a seet say mbir, projet yi ngay tàmbali di laam-laamee dina baax wala du baax, yoon wi ngay waaj, ndaw si wala waa ji ngay bëgganteel di am xel ñaar ci seen diggante, ànd naam àndul, wala ndax seeni wërsëg dëppoo na. Boo jokkoo ak Sëriñ Seex Tawfeex, dina la ci gindi, xamal la fi ngay teg sa tànk. Te li ci gën a neex nag mooy foo mën a nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew, jokkool ak moom ci téléphone, mu seetal la, wax la li nekk ci yow. Sëriñ Seex Tawfeex yemul foofu, waaye indi na leen jaaro bu bëri kéemaan, bayree ngi ci, ubbikoo ngi ci. Ku ni bayree nag ni cat ak làmmeñ, ndax ku ñu xam fa nga jëm doo yeeg. Kon nag yow mi cat sonal, say jafe-jafe bari, loo yaakaar mu tas, loo yor du toog ci sa loxo, demal nga seeti Sëriñ Seex borom Tawfeex. Yemul foofu, waaye indil na leen garab gu mucc ayib te baax ci li jaaxal ñépp, muy ndoxum siti bi nëbbu wala bi feeñ, di saafara hémorroïde interne wala externe, waaye efficace lool ci faiblesse sexuelle, maanaam néew kaxtan ak yi mu làmbool. Waaye itam yow mi bëgg ak ubbeeku ci sa place, yëkkatiku ci fi ngay liggéeyee ak kaaraange, mbaa nga am jafe-jafey faru rab wala coro rab, li la jaaxal te mënoo cee waxtaan ak kenn, demal nga seeti Sëriñ Seex borom Tawfeex. Bés bu ngeen jokkoo ak Sëriñ Cheikh Tawfeex, ci ngeen di xam ne àdduna moo baaxoo coow rek, waaye ku wéet ku ne xam nga kala man.
Ahmad benn waxambaane la bu baax lool te ragal Yàlla. Mu yoroon daaree alxuraan di jàngale, di jàngal ay xale ak i mag ak ay góor ak i jigéen. Bokkoon na ci ñim doon jàngal ci jigéen ñi benn xale bu jigéen bu tuddoon May. Ci noonu benn bés Ahmad daal leen di woo ñoom xale yu jigéen yi, di leen xamal ni dama bëggoon a bàyyi jàngal jigéen ñi. Ci noonu dinaa leen booleeg benn ustaas bu jigéen boo xam ni ku baax la, ku mën a jàngale la, mu di leen jàngal. Ginnaaw loolu bi ñu demee ci daara jooju, ci lañ xamee ni ustaas bu jigéen boobu leen Ahmad doon wax tam boole leen ak moom, moom mooy yaayu Ahmad. Ci la ñu demee ci daara jooju, ñoom May nekk fa di jàng. Bi ñu amee at rek, suñu borom dogal ñu mokkal alxuraan ba daal di koy xatmu. Ginnaaw loolu si la ñu organiser benn fête boo xam ni dañ leen a bëgg a neexal ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo mokkal alxuraan. Bi ñu nekkee ci fête gi, ci la ñu toogee ba mu yàgg, ki nga xam si ni moom mooy jàngalekat bu jigéen bii leen doon jàngal daal di woo May ci roqu ngir waxtaan ak moom. Mu koy xamal ni yow de dafa am benn xale bu góor boo xam ni daf laa bëgg, te nee na it bu sañoon di daf lay def soxnaam. Ci noonu May daal di koy jox numéro papaam, daal ni ko da ngay jokkoo ak sama papa, daal di waxtaan ak moom. Ginnaaw bi jàngalekat bu jigéen bi woowee papay May ba ñu waxtaan ba daal di déggoo pour ñu ñëw jàpp bis pour ñu maye leen. Ci noonu ci la May daal di amee surprise bu ko bett lool, ndax dafa gis Ahmad mi ko doon jàngal ak jàngalekat bu jigéen bi ko doon jàngal ba mu mokkal alxuraan ak papaam ñu daal di ànd. Ginnaaw bi nga xamee ni waajur yi ñëpp waxtaan nañ ba dal di déggoo, ci noonu Ahmad ci lay waxtaanee ak May di ko xamal ni man de ba ma la commencé di jàngal ci la dem ba cofeel commencé ma dugg ci yow, ma commencé la bëgg. Ci noonu ma bañ a xajal seytaane ci suñu biir. Loolu moo tax ma daal di leen di bàyyee jàngal, ndax dama doon bañ seytaane dugg ci suñu diggante ba yàqal ma sama diine, yàqal ma lu baree bari ci sama diggante ak yow. Moo taxoon ma bëggoon nga sori ma pour ma mën a ma bañ a may seytaane buntu. Moo tax de ma def lii ma def, daal di arrêté lépp loo xam ni dafay tax man ak yow ñu jege wala lu may liyee ak yow ngir bañ seytaane dugg ci suñu diggante. Loolu moo tax ma yebal la ci sama yaay mi nga xam ni moom laa gën a bëgg, te it réerewuñ benn yoon man ak moom ci sa nekkin ci daara ji ak saa su ne fi nga toll ci njàng mi. Loolu yépp maa ngi ci doon diggante ak moom pour mu di la toppatoo bu baax a baax. Te it saa su nekk maa ngi doon ñaan suñu boroom ngir mu génnee la ci sama xol wala mu jotale ma ci yow ci loo xam ne lu ma lew doom mu lay doon, ndax booba kat jëkk guma woon pour man laa takk. Ci loolu bi suñu boroom dogalee ma daal di dem ba daal di jekk pour takk soxna.
Bi ma ci waxtaanee ak sama yaay, da cee kontaan lool ginnaaw ba mu xamee ni yow laa bëgg def sama soxna. Ahmad di wax bay jooy ndax mbégte ak contentement. Ginnaaw loolu yépp nag, bi ñu amee semaine, suñu borom daal di dogal ñu daal di leen di maye, takk sëy bi ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, mu daal di nekk soxnaam. Ci loolu May daal di fonk borom këram bii di Ahmad, di ànd ak moom di julli saa su ne ak di ñaan Yàlla. Ñu daal di ànd sell lool, seen xol suñu borom ubbi ko saa su ne, cofeel di gën a yokku ci seen diggante boobu ñoom ñaar.